Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Saddit lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi dellusiwaat amaan mbégte ci ànd gi ñuy àndaat ak yéen ci ni ñu ko baaxoo di waxe ak di ko baaxoo di defe, di waxtaane jaar jaar yi mag ñu baax ñi, ndax inda sikri saalihiina tansilu rahma. Loolu moo waral tey numéro bii ñu yëkkatiwaat ko, jëf ci sun kem kattan ci gëstu bu xóot, fas yéene ci indi lu am solo loo xam ne dana jariñ kiy déglu te am xel te bëgg a jariñu, waaye lépp rek dugg ci liggéeyub Sëriñ Touba. Liggéeyal Sëriñ Touba nag, Sëriñ Touba moom moo wax niñ koy liggéeyale, waaye du caagi ne ni tey bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba rek xool nu mu ko juboo mu di ci liggéeyal Sëriñ Touba. Sëriñ Touba day ci liggéeyal ko ak ñun liñ jàppeb liggéey du benn, ndax Sëriñ Touba de dañ koy liggéeyal ci diine lislaam ci jikko yu rafet, waaye deesu ko liggéeyal ci ni ko nit ñi jàppee, defe ne da ngay nekk ba am alal, bu ñu wootee nga joxe, te boo joxe it bu ëllëgee bu saytaane wootee nga joxe. Loola du liggéeyal Sëñ Touba. Liggéeyal Sëñ Touba it du yor saw làmmiñ rek di dund ci waxtaane Sëñ Touba, jàpp ne yaa ngi liggéeyal Sëñ Touba, ndax ay waxi kese yoo xam ne mën naa wér mën naa bañ a wér, ba pare di ca dund. Ku ca jàpp ne loola liggéeyal Sëñ Touba la, yaa ko sasoo tudde ko sa bopp, waaye du lu Sëñ Touba santaane. Liggéeyal Sëñ Touba, Sëñ Touba nee na ci xoqal bokaaw ci dëkk boobu yi nga xam ne mooy dëkkam bii di Touba, mu duppee ko ca àjjana. Te boo demee ci suuratu Raxdi da nga ca fekk mu naan ña nga xam ne day gëm nañ tey jëf-jëf ju rafet, Touba googee bu ëllëgee foofee la ñuy dëkke. Allasina amanu wa amilu saalihaati Touba lahumu wa husnul maab. Sëñ Touba nag jël tur woowee tudde ko Tuubaam ji ci àddina, daa di wax nag ne Touba li xabdin muridin saadixin lahumoo. Touba li xabdin, Touba ñel na bépp jàmm, muridin muy ab murid, saadixin di bu dëggal. Ci ñett yii nag la Sëñ Touba teg, nañ ca tànn nag li ñuy tuddee ab liggéey ak la Sëñ Touba tuddee liggéey. Lu mu njëkkee bi xidmatin, Touba googee ku fay nar a dem ëllëg da ngay liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal Sëñ Touba bi xidmatin. Xidma mooy baatub liggéey, moo tax xaadimu rasul mooy wane ne mooy liggéeykatu, mooy liggéeyal yonent bi. Kon baatub xidma mooy liggéey. Liggéey bi ko nit ñi jàppee nag defe ne alal la wala ay wax la, ñaar yooyu du ci benn. Bi xidmatin mooy defaru ba noppi di defare ba defar googee yaatu, loolee mooy xidmatin. Xubbin door a ñëw, xubbu gi door a ñëw, hadiye ji nag door a ñëw. Hadiye moom xaalis mën na ko. Bu boobaa nag bu xubbu gi ñëwee fekk ya nga war a jaar nga jaar fa ba Yàlla may la lu lew, nga yëkkati ci nag joxe addiya. Kon bi xidma googu ci lañ bëgg a ñëw ci ñi àndoon ak moom, te ñooñu kenn xanaa wërta jàpp ne yaa leen gën a jege Sëñ Tuubaa, ndax li nu liggéey ci diine, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ci diine ba fi mu toll nii, bu nu boole woon li nu am lépp, kenn ku ne la nga jàpp ne jëfal nga ko Sëñ Tuubaa, bu ñu ko dajale woon du daj benn xëyu menn mag ca mag ñooñee. Tey nag bi xidmatin joojee menn mag lañ ci bëgg a tànn, moo xam ne bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa fekkoon na ko mu am aw askan, askan woo xam ne si ay sërif lañ, am askan wu yàgg ci ngor, am askan wu yàgg ci diine, am askan wu fegu, askan wu dul tooñ, askan wu dul xastaate, askan woo xam ne seen tànk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tegoon.
Mag moom yi fekkoon sëñ Tuubaa fekkoon na mu nekkoon ci loolu. Mag moomu fekkoon na mu wattu Alxuraan. Mag moomu fekkoon na lépp lu ab jullit war a xam mu xam ko. Mag moomu nag noonu la jaare ba Yàlla dogal mu ñëw ànd ak sëñ Touba ci liggéey bi. Sëñ Touba nag sant ko ab liggéey, te liggéey boobu ba keroog muy génn àddina 1943 teggiwu ci tànkam ba noonu ñu ko denc. Kooku mooy kan? Mooy sëñ Abdourahman Lo mi nga xam ne moo dëkkoon fii ñuy wax Darou Alimal Xabiir te ak njabootam nekk fi, te ñu gën koo xam ci ndaam. Sëñ Abdourahman Lo moom i nag laata ñuy ñëw ci ay jaar-jaaram, def ko première partie, deuxième partie, troisième partie ba quatrième ba fu ñu ca mën a yem, dañoo bëgg a ñëw nag laltaayal leen njaboot wala askan wi nga xam ne ci la bokk, nga xam ne dem na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Touba Yàlla daf koo waajal am ñu mu ko booleel. Sëñ Abdourahman Lo moom yi ci côté meenam nga xam ne mooy wetu ndeyam, mooy ki nga xam ne ku ñuy wax soxna Mareema Muur Sekk moo ko jur. Soxna Mareema Muur Sekk moom yi nag am na ku ñuy wax soxna Mareema Jóob Sekk, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Seen baay mi ngi tudd Sëriñ Mor Caane Sekk, doomi Sëriñ Tafsir Maxtaar Sekk ca Tayba Cekkeen. Ba nga xam ne sëñ bi mas na faa dem di xeeñtu gaa yu baax yi, te dëkk boobu am na lu toll ci 400 at. Kon dëkk boobu yàgg na ba wàcce bind fa kaamil boo xamee ne barab ba mu ko doon defee sëñ Saliou Mbàkke bi mu toogee xalifa dem na fa defaraat ko. Kon sëñ Abdourahman, soxna Mareema Muur Sekk mi ko jur, sëñ Mor Caane Sekk ko jur, sëñ Mor Caane Sekk Tafsir Maxtaar Sekk moo ko jur. Waaye bu ñu dikkaatee ci soxna Mareema Muur Sekk mii, ku ñuy wax sëñ Madun Awa Jama Jaxate moom moo ko yoroon. Sëñ Madun Awa Jaxate, sëñ Madun Awa Jama Jaxate mi jur sëñ Abdourahman Lo di baayam, Yàlla dafa dogal ci niñ ko déggee dañ ne moom rek la baayam amoon ci góor, wala moom rek la baayam amoon. Bi Yàlla dogalee nag baayam bëggoon ko ba tax yóbbu ko woon mu jàngi. Bi mu demee nag ba dëgër nag, moo xam ne askan wi ku ci bokk da ngaa war a jàngi, ci la ko baayam yóbboo ci kër Makala. Ba mu ko dee yóbbu nag, waa dëkk ba nee nañ waaw sëñ Madun Awa Jama mee fan lañ ko jëmee nii, wala fan lañ ko jëmee? Ñu ne ah dañ koo bëgg a yóbbu mu jàngi de, wala day gàddaay, wala day laxas ngir sàkku ji xam-xam. Ñu ne ah ma ngay dem de waaye dana dellusiwaat. Loolu la waa Ndaam wax, ma ngay dem waaye dana dellusiwaat. Muy boobi sëñ Madun Awa Jama baayam sëñ Mayib jël ko di ko yóbbu fa nga xamante ne si mooy kër Makala. Ñu ne ma ngay dem ma ngay dellusi, waaye moom nee na fasatuma yéena dellusi te wëttuwuma Alxuraan, amuma xam-xam. Noonu la mag ñi daan jaayante. Yàlla dogal nag ba mu demee kër Makala, foofee it daara jam nekkoon fa la dajeeg sëriñ Mor Caane Sekk mii di waajuru yaayam, nga xam ne mooy maamam. Moom it mu nekk fa, ñu bokk fa nekk na ba kóllëre gi dox seen diggante. Moom it bi Yàlla dogalee mu am njaboot, doom ju jigéen ju ñuy wax soxna Mareema Muur Sekk, mu jël ko jox ko ki nga xam ne mooy bàyyi Madun wala maam Madun Awa Jama Jaxate. Mu am ci sëñ Abdourahman Lo ak soxna Farimata Lo ak soxna Fati Lo ak ki nga xam ne moom la ñu soxna Aïssatou Lo, muy ñett ñu jigéen ak kenn ku góor. Ba Yàlla dogalee nag jaar-jaar yooyu yëpp mu jaar ca ba xëy génn àddina, bàyyi Madu wala maam Madun Awa Jama Jaxate mii, Yàlla dogal soxna Faati Muur Sekk mi nga xam ne moom la yoroon ba am ci sëñ Abdourahman Lo, dañ koo jox ki nga xam ne mooy sëriñ Masata Binta Dun mi nga xam ne mooy bàyyi ma xujja faafaal mi bàyyu soxna Binta Jaxate mi ndey sëñ Muntaxa ak sëñ Basiiru ak sëñ Isaq. Waaye ba tey Masata Binta Dun moo jur bàyyi Madu Asta Jaxate mi jur sëñ Amsatu Jaxate ak soxna Fat Jaxate ak soxna Mareema Jaxate ak sëñ Abdourahman Jaxate.
Waaye bi nga xamee ne jox nañ ko ko it, am nañ ak njaboot, waaye dañoo gàttu fan lool, dañoo dellu. Sëñ Abdourahman Lo mii nag, bi mu juddee ci benn fanu li nga xam ne moom la ñuy wax gàmmu ci atum 1271 ci ama saraxa, ñu tuddee ko maamam. Maamam ji nag mooy kii nga xam ne mooy sëñ Abdourahman Jaxate mi nga xam ne moom moo jur kii ñuy wax Baye Madou Asta, ba sëñ Masata Binta Doon. Waaye sëñ Abdourahman Jaxate moom ñu ko tuddee, kam bokkal ndey ak bàyyi muy Awa Jama Jaxate moo jur maam Madun Awa Jama Jaxate. Awa Jama Jaxate mi nga xam ne moom sëñ Abdourahman Jaxate ñoo bokk ndey ak baay, moom moo jur Baay Madun Awa Jama Jaxate. Kon bi Yàlla dogalee càllala gi demee noonu, loolu mooy wetuk meenam. Wetuk baayam it wax yi bari na ci, waaye source yi ñu am tam tukkee ci sëñ Dame Abdourahman Lo, yooyu source ñun moom lañ jàpp, te mooy càllala gi nga xam ne moo ko boole ci sërif yi, moo ko yóbbu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñu bari dañ ne ci maxtaarum daam la bokk, ñiy wax ñëpp loolu la ñuy wax, waaye nag source yi ñu am noonu sëñ daam ci ñoom ren la bokk. Ndax sëñ Madun Awa Jama Jaxate mi ko jur, Mayib a ko jur, Mayib Aliyu ko jur, Aliyu Ibrahima ko jur, te Ibrahima mooy Baraan Awa Sarr, Baraan Awa Sarr Omarum Ndaam ko jur, te Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam ñoo bokk ndey ak baay. Omarum Ndaam seen baay mooy Muhammad, te moom la ñuy wax Daam Isa. Daam Isa mii Abi Bakar a ko jur, Abi Bakar Abdullahi ko jur, Abdullahi Dasmi. Dasmi gi nag ab dëkk la woon ci Mauritanie, moo tax ñu koy dàkkantal naan ko Abdullahi Dasmi. Mi ngi mel na ñu naan sëñ Muntaxa ca Tuubaa. Abdullahi Dasmi mii nag Ubaydullah ko jur, Ubaydullah Walid moo ko jur, Walid Saamaan a ko jur, Saamaan Mawlaa ko jur, Mawlaa Muhammad, Muhammad as-Suufiyu. Suufi mii nag Maroc la jóge woon ñëw Mauritanie, foofa la nekk ba fi mu ne nii ak njabootam ña nga fa, aw xeetam, aw askanam. Waaye suufi mi Omar a ko jur, Omar Abdourahman a ko jur, Abdourahman Aliyu ko jur, Aliyu Ibrahima ko jur, Aliyu Ibrahima Aliyu ko jur, Aliyu mii Aliyu ko jur, Aliyu ba tey Itta ko jur, Itta Moussa ko jur, Moussa Yahya ko jur, Yahya Cheikh Abdou Khadir Jilaani ko jur, Cheikh Abdou Khadir Jilaani Moussa ko jur, Moussa Abdoulaye Kafil ko jur, Abdoulaye Kafil Yahya Sahid ko jur, Asahid Yahya Sahid mi Muhammad ko jur, Muhammad Daouda Ta'i ko jur, Daouda Ta'i Moussa Juune ko jur, Moussa Juune Abdoulaye Kafil la ko jur, Abdoulaye Kafil Moussa Asan Musanna ko jur, Asan Musanna Asana Sibte ko jur, Asana Sibte Fatimatu ko jur, Fatimatu bintu Sara Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jur. Kon loolu mooy càllala gi nga xam ne moom moo ko yóbbu ca ñoom rek ci côté baayam, te ñu bari it dëppoo nañ ci loolu. Bi ñu ko tuddee maamam nag, mu ganee jamono ca méew na Jaxate. Yàlla dogal ki ko dalal jàng ba mu jàng ba wattu mooy baayam boobu yi nga xam ne mooy sëñ Masata Binta Dun mi jur Baay Madu Asta Jaxate, ndax moo mujjee yor waajuram bu jigéen muy soxna Faati, soxna Marema Muur Sekk, moo ko jàngal alxuraan ci warse bi nga xam ne ci la sëñ Mbàkke bu sa jàng, ci la Seexul Xadim jàng, ci la jàng ba mokkal ba man niñ ko ñëpp di mane ak ni ko ñëpp di jëfandikoo ci kër Baay Madu wala kër maam Masata Binta Doon. Gannaaw ba nag la fa laxas daal di jóge foofu dem fi nga xam ne mooy dëkk bi ñuy wax Ngiig Faal. Ngiig Faal nag ba mu demee fa la doon jàngee fànni xam-xam yii ma leen di bëgg a wax ca kër Sëriñ Mor Majang Fallo. Ba mu demee daje na fa kan? Daje na fa ak Sidi El Hadji Malick Sy bu Tiwaawan, ñu bokkoon fa nekk. Ba mu demee xam-xam yam fa doon jàng muy Alfiyatu Ibnu Malik, jàng na fa Alfiyatu Ibnu Buuna, jàng na fa Xalil, jàng na fa Umul Barahin, jàng na fa Ilmul Kalaam, jàng na fa Jawharul Maknuun. Kon mel na ne fànni xam-xam yooyu yëpp te benn bu ci nekk di xam-xam bu siiw bu ñuy jariñoo ci diine yii yëpp sëñ daam jàng na ko gannaaw ba mu jógee kër sëñ Masata Binta Duun baayam boobu ba jàng fa alxuraan, ñëw na Ngiig Fall gii. Jamono jooju ki nga xam ne moom la ñuy wax Ma joojo bi mu fi xëccoog Lat Joor ba tubaab yi jàppale ko ñu dàq Lat Joor, mu daal di dem Ñoora ca Mabba. Ba mu demee ba Yàlla dogal ñu nangul ko ba mu tuub, Yàlla dogal sëñ Mor Anta Sali nekkoon fa, dafa jaayanteeg moom ndax gis gum gis ci ak sell ci moom. Wax na nag léegi def na ko muy ab sëriñ mu koy àtteel ci diine. Bi nga xamee ne nag loola jeex na, suñu borom dogal sëriñ Maam Mor Anta Sali dellusiwaat fi nga xamante ne si mooy Kajoor te mooy Pataar. Lat Joor it wax ko ne ko damaa bëgg nag foo mën a fu ma mën a dëkk ma daggal la fa ca wet ga ñu jegentoo, su ko defee bu ma amee lu ma war a xam ci diine ma ñëw nga di ma ko xamal, bu ma amee lu may attelu ci diine ma ñëw nga di ma ko atteel. Sëñ Mor nangu loola, waaye la ko jiitu daf ne ko maag yow duñ bokk benn barab bu nuy dëkk, na ngay dëkk fii ma dëkk fële, ndax li ngay def ak li may def mënuñoo ànd. Waaye mu daggal ko ci wet gi bi mu nekkee kër Amadou Yàlla, mu daggal ko Pataar. Pataar googee nag ba fa sëñ Mor nekkee ñu bari fekk nañ ko fa, daan fa jàng ay Alxuraan, daan fa jàng xam-xam, daan fa jàng, ndax université la boo xam ne si fànnu xam-xam boo soxla boo demee da nga ko fa fekk. Ndax sëñ Mor mosoon na fee laxas ànd ak sëñ Mbusoobe dem jàngi ca Masamba Anta Ceebu mi mu tuddee sëñ Masamba Mbàkke mii. Xam-xam yooyu yëpp nag xam na ko, ak bi mu demee Saalum doon fa sàkku ji xam-xam, xam-xam yëpp daje fa. Sëñ Abdourahman it daal di jógee Ngiig Fall daal di dem Patar. Ba mu demee di tàmbali nag di jàng ca daara ja, fekk na fa sëñ Tuubaa it muy jàng ak a jàngale. Ba seen kóllëre mën naa ne ak seenub yàggaay ak seenub ànd foofa la tàmbalee. Mu nekk fa di jàng. Sëriñ Tuubaa it jamono jooje am na naar bu tudd Mouhamadou Yeddali Daymaanil Fadil, dëkkoon Mauritanie, waaye yenn saa yi dafa daan ñëw Njaañ ndax dafa amoon ay tool. Yenn saa yi mu ñëw yàgg fi lool nag. Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu jóge ci daara jooju ànd ak sëñ Daam Abdourahman Lo daan dem ca naar boobee di fa sàkku ji yenn xeeti xam-xam. Bokk na ci xam-xam yooyee mu fa daan jàng nag lu mel ne mantiq ak bayaan, wax nañ ne doon na ko fa jàng. Waaye sëñ Daam it bi muy ànd ak moom, moom it ba muy dem am na xam-xam yu mu fa doon jàng. Bokk na ci xam-xam bi ñuy wax tawxiid ak laamatu Ibnu asati yi ak taybatu nasr ak maxaarijal xuruf, moom it doon na ko jàngale foofee nga xam ne mooy Muhammadu Yaddaali Daymaanil Fadil ànd ak Cheikhul Xadim. Kon seen ànd yàgg na. Bi nu ñëwee tamit ñu continuer noonu ci Pataar ba noonu nii Lat Joor demee fi nga xamee ne mooy Cilmaxa. Bi mu jógee Sugeer dem Cilmaxa, nga xam ne mooy dëkku maamam Saaxewar mi nga xam ne moo ko sancoon, moo ko goroon. Moom it mu dëkk foofa, daggal sëñ Moor ci àll boobu ay dog yoo xam ne si def na fa daara, tàmbali di bay ak a jàngale, te foofu lañ tuddee Mbàkke Kajoor. Ñu ànd nekk ca noona daara ja it tuxu dem Mbàkke Kajoor. Sëñ Touba ànd ak mag ñooñu ak sëñ Abdourahman Lo tuxu dem Mbàkke Kajoor, ñu continuer ca noona. Bi sëñ Maam Mor Anta Sali demee ba nga xam ne xaw naa dem ba xaw a màggat, Yàlla dogal sëñ bi aw ko ca daara ja di ko jàngaleel, te ñi muy jàngal it sawar ci njàngale ma, ndax bu leen jàngalee danañ duñ ko fàtte te dañ koy gaaw a xam. Sëñ Abdourahman it di ko jàppale ci njàng ma ba keroog bis boobu yi nga xam ne ci la sëñ Maam Mor Anta Sali wàccub liggéey. Bis boobu nga xam ne sëñ Touba nag léegi moo yilif daara ji, ci la jële daara ji nag teg ko ci loxol kii nga xam ne mooy sëñ Daam Abdourahman Lo. Fekk na bunt yi mu war a jaar yépp jaar na fa. Bi ñu fa nekkee nag, nekk nañ fa ab diir, ñu bari mu jàngal leen ci njabootu sëñ Mor Anta Sali gi. Waaye loolu ca kanam lay dem, bu ñu nee ba dem ci daara ji fa la ñuy leerale loolu. Jamono joojee sëriñ bi bi mu ko dénkee daara ji demoon na fi Mauritanie ci tariixa yi nga xam ne ña nga fa nekk. Mu demoon doon leen seeti, di leen siyaare ak di jël ci ñoom ay wirda ak di jël ci ñoom yenn fànni xam-xam yi. Diirub 6 weer jàpp 7 ba 8. Sëñ Ndaam moo nekk Mbàkke Kajoor gannaaw bi sëñ Mor Anta Sali génnee àddina, yor daara ja moom itamit di continuer di jàngale. Keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ Touba di taxawal yoonu murit ci ndigal lu ko Yàlla jox jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbir mi nii la demee. 20 fan la ak juróom-ñaar ci weeru koor, waaye 20 fan ya ak juróom-benn ya jiitu 20 fan ya ak juróom-ñaar ci la yónni woon sëñ Daam Abdourahman Lo mu ànd ak sëñ Madou Gay jëmmo yi bi nga xam ne Ayib Njirim mooy maamam. Ngir la waraloon Yónnente boobu ci sëriñ Maam Moor moom soxna Jaara ci la tukkee, ndax dafa am dëkk bu mu yónnee woon, am lu mu fa doon dox lu bëgg ku ñëw ca kër ga. Waaye ba mu demee baayu soxna soosu def ne ko kii kat ki yore kilifteefam gi mi ngi ci sa njaboot, mi ngi Mbàkke Kajoor ci daaray sëñ Tuubaa ja, te moom la ñuy wax Abdourahman Lo. Sëriñ Maam Mor Saam daal di jël leetar boobee yónnee ko sëñ Touba Mbàkke Kajoor, xamal ko ne ko man kat ba ma demee lii lañ ma tontu. Sëñ Touba jël leetar ba jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo, boole ko sëñ Modou Gaye Jëmooy, ne ko léegi dem leen, bu ngeen demee ngeen doxal sëriñ Saam mbir moomu mu doon dox. Foofa it ba fa sëñ Daam demee mel na ne këram la dem, kër ndeyam, ndax soxna Marème Diop Seck moo bokk ak soxna Marema Muur Seck ñoo bokk ndey ak baay. Moom nag ma nga curaangeen googee la nekk. Bisub alxames boobu bi mu demee ba lijjanti ko ca la lépp daal di sotti, te kam doon lijjanti mi ngi tudd soxna Surang. Soxna Surang bu ngeen ko bëggee xam moo jur sëñ Mor Soxna mi nga xam ne wëli wu mag la di doomi sëriñ Maam Mor borom saam magi mag. Waaye bi ñu wàññi ko nag la wax Baye Modou Gaye Astu ne ko nan far jaar mewnu gii ma giseek sama rakk jii, ndax 6 fan lañ magante jàpp 7, te sëñ Daam mi ngi maganteeg sëñ Touba, sëñ Touba nga ko mage lu toll ci 7 weer ak 15 fan. Loolu la ko Sëriñ Touba mage. Mu mage Baye Madou Asta Jaxate lu toll ci 6 fan jàpp 7 fan. Kon mel na dañoo maase, waaye mu ne ko nan fi jaar ndax gëj naa koo gis. Su ko defee it bu ñu demee ñu waxtaan ak moom mu mën a ñëw Mbàkke Kajoor gii di sàkku si xam-xam, ndax sàkku xam-xam du weesu. Mook Baye Madou Gaye, maam Madou Gaye jëmmoo yi ñu juboo ca loola. Biñ dikkee ba agsi Mewnu nga xam ne fa la gane jamono, mu daal di giseek moom ñu saafoon te nuyoo. Mu ne ko man kat sëñ bi ma yónnee woon ca lam ma yónnee woon mat na, dama fee jaaroon kat bëggoon rek ah ñu ànd dem ci sëñ bi nga ñëw di fa sàkku si xam-xam. Mu ne ko man kat dafa am gàllankoor ndax damaa yor soxna soo xam ne sii dafa denc, kon nag loolu moo diisal sama tànk bi mënumaa jóg. Sëñ Daam Abdourahman Lo daal di koy wax nag ah kon de nun comme noonu la demee day am nga ngànt noonu daal di dem. Mu ne ko déet, damaa bëggoon kat ngeen fanaan fii, comme suba dama santaane am bojj, ma bëggoon ngeen ñëw jàpp ci ndax liggéey ba gën a yemb. Ñu ne ko kon baax na, daal di fanaan ci alxamis ji. Biñ fanaanee ci alxamis ji nag ba bët set, mu ànd ak sëñ Modou Gaye jëm mooy moom sëñ Abdourahman dem ca santaane Baye Modou Asta Jaxate boobee ca mbojj ma, ba mbojj ma ba ñuy bojj ba yoor yoor jot, ca la ndaw dikk wax sëñ Modou Asta Jaxate ne ko kat ab jant fenk na ca kër ga. Mu daal di wax sëñ Abdourahman ne ko ah la ma la doon wax démb kat firnde jaa ngi nii, ndax soxna sa am na jant. Mu ne ko lu mu am? Mu ne ko góor. Mu ne ko kuñ koy tuddee? Mu ne ah nañ ko tuddee suñu baay Baye Modou Asta Jaxate, Masata Binta Dun, sëñ Masata Binta Dun lañ tuddee sëñ Amsatu Jaxate. Mu tombe bis bi mu gën a jamono sëñ Touba ngay taxawal yoonu murit ca Mbàkke Kajoor, te yonent bi dikkal ko ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat wa rabba kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Kon sëñ Amsatu Jaxate moo yoonu murit ñoom ñoo bokk benn bis bu ñu juddoo. Waaye ba loola amee ñu daal di sonn ci ajjuma ji, ne kon nañ far fanaan buñ xëyee ci gaawu bi dem. Ñu daal di fanaan bi ñu xëyee ci gaawu bi daal di tàggatoo ñëw ci sëñ Touba ci bisub gaawu boobu. Bi ñu dikkee sëñ bi ne ko Abdourahman, yéen la ma leen yónnee woon kat da ngeen cee yàgg, mbaa jàmm leen téye woon? Mu ne ko jàmm rek, damaa jaaroon fii ci sama rakk ji ñuy wax Baye Modou Asta Mamadou Asta Jaxate, doon wax ak moom ngir bëggoon mu ñëw ne yërndu su fii ndax jàng du weesu. Waaye ba ma demee mu xamal ma kat dafa am ngànt, te ngànt loolee bañ fa datan jóge sax firnde ja feeñ na ca, ndax soxna sa dafa am ab jant bu fenk ca moom. Mu ne ko soo wutoon ngànt it dafa am leneen lu la ci wut, lu la fi wutu démb. Muy démb ci yor yor la ma sallallahu alayhi wa sallam dikkal ne ma rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat wa rabba kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi.
Ne ma taxawalal yoonu tarbiya te taxawal ko ci itte te bàyyi njàngalem kese mi. Léegi nag ma woo ñëpp ne leen nag bés naka tey ku fi mu njàng indi woon sëriñ si bari nañ, dem leen ngeen jàngi. Waaye nag yoon wi may jël nag képp koo xam ne si ni ma ciy doxee neex na la wala woote bi wuy si nga ma ñëwal nu ànd ci lii, ndax ñi jëm ñiy jàng kat bari nañ waaye ñi jëmale ci Yàlla bariwul. Ba mu ko waxee sëñ Adama gi moo njëkk a jóg ne ko aslamtu nafsi, sëñ Ibrahima Sarr topp ca ne ko aslamti nafsi, sëñ Masamba Diop Sam topp ca ne aslamtu nafsi. Fekkoon na fa sëñ Darou Assane Ndiaye ak ñoom ñëpp, waaye sëñ Tuubaa mbiram mu nekk programme la. Ba mu ko nettalee sëñ Abdourahmane la na ko mayit jox naa la sama bopp, moom moo doon ñeenteelu taalibe bi jébbalu keroog Mbàkke Kajoor bi yoonu murid sosoo, te sëñ Amsatu Jaxate gane jamono ca Mew nu Jaxate ci bis boobu. Yàlla dogal sëñ Modou Gaye jëmoo yi moom it ne ko jox naa la sama bopp, muy juróomeelu nit. Léegi nag sëñ Darou Assane Ndiaye, sëñ Abdourahmane moo ne ko kii di li muy woote dëgg la te firnde yu leer laa ci am, te yow de xam nga ne man du ma dugg mukk ci lu dul noona, te man de fii ma dugg war ngaa xam ne lu ma dugg yow war nga caa mën a bokk. Moom it mu daal di joxe boppam nekk juróom-benneelu taalibe. Sëñ Mandumbe joxe boppam nekk juróom-ñaareelu taalibe. Sëñ Mbàkke Buso joxe boppam nekk juróom-ñetti taalibe. Waaye sëñ Modou Ndiaye tàggaar daal di joxe mooy boppam muy juróom-ñeenteelu taalibe, moo taxaw bisub ci yoon wi biñ koy door a sot foofu. Sëñ Modou Ndiaye tàggaar moo ko nettali sëñ Moustapha Lo. Ñu daal di wii ca noona ba Yàlla dogal 27 fan ci weeru koor lañ jëblu ba mu delsee ca déwén sa ci 20 fan yi nga xam ne des at mi des na lu mat juróom-ñaari fan ci la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbulu. Te ak jébbuloom mi ngi sosoo ci sëñ Adama Guèye mi nga xam ne dafa daan yor ak warax di génn di wër ci dëkk yi di yalwaan di indi ci kër yi. Mu doon xeñtu sëñ bi ba xelam xalaatoon dem Mauritanie, waaye Yàlla dogal leer ga nga xam ne sëñ bi Yàlla wan na ko ko ci sëriñ Adama Guèye moomu, sëriñ Bamba, sëriñ kii bi nu mu tuddati, sëriñ Adama Guèye, ci la daal di ànd ak moom ba mu indi ko Mbàkke Kajoor mu ñëw jébbalu ci sëñ bi. Sëñ Ndaam ànd ak ñooñee jébbalu jege sëñ bi lool, daal di ñëw tuxu si fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawol. Loolu lu gudd la, jërul di jaarat. Ba ni sëñ bi sañce Daaru Salaam, bokk na ca gor ba ña ci gënoon a man gën caa gunge sëñ Tuubaa. Ba mbokk yi sax dañ ko daan xas naan ko cër bii nga am ak nii nga ni fii nga toll ak askan wi nga bokk ni mu baaxee, ngay ànd ak koo xam ne day sàkketlu di liggéey lu nga topp ci moom di ko sàkketal di ko bëccëgal di ko ngoonal. Yooye lañ ko daan wax, waaye moom lam gis la gis. Ban jógee Daaru Salaam ñëw sanc si fi nga xam ne mooy Touba. Bi nu sancee Touba nag, booba la tarbiya door a taxaw. Sëñ bi dafa sanc Touba ci atum 1888, daa di jóge Daaru Salaam toxal njaboot ga, rafaatal maam Cheikh Anta dëkk ba, ñëw ñeenti xibla yépp mu daal ciy def li nga xam ne mooy ay daara, daara ju nekk mu def ca ñeenti nit, penku, sowu, Saalum, gànnaar. Daara ji nekkoon Saalum mu jox ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak ñetti nit. Daara ji féete gànnaar mu jox ko sëñ Massamba Diop Sam ak ñetti nit. Daara ji nga xam ne moo féete penku, nga xam ne moom lañ doon wax Kër Balla, turu sëñ Ndaam wee tax ñu naan ko Ndaamaatu, mu jox ko sëñ Abdourahmane boole ko ñetti nit, kama ca xam mooy sëñ Bandumbe. Waaye daara ji féete sowu mu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokk na ca ña àndoon nag maam Cheikh Ibrahima Fall ca daara ja sëñ ma boobu Guèye ak ki nga xam ne mooy sëñ Massamba Fall ak Sëriñ Saliou Fall Ngunda. Ñoom ñoo àndoon nag ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci daara jooju. Kon bokk yi ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi, su ko defee incha allahu ñu yaatal ko ba point yu bari mën cee génn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟